جميعنا صراط المستقيم. لك خطابي يا خريب يا مجيب.
يا من به لا زمن غير عجيب.
هب لي وللذين قد تعلقوا
بي هدى به لخير يطلقوا.
إياك نعبد ونستعين.
فإنك المعبود والمعين.
دللتنا بك عليك يا رقيب.
يا من به ينقل له كل نقيب.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا
هدى به يحبطنا من قبلنا.
Auzu billahi min asseytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakati Seexil Xadim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général des mourides, di ko ñaanal fan wu gudd lool waa ànd ak wér, ba naal yi mu yéene ngir liggéeyu Seexul Xadim bi mu eggale ko ci kàtt, mu eggale ko ci darajay Seexul Xadim. Noonu la ñuy nuyoo borom penc bi ñu toog di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, di ko ñaanal fan wu gudd lool waa ànd ak wér ak mbooleem njabatuk Seexul Xadim gi yëpp. Dellu siwaat nañ comme ni nu ko baaxoo defee at mu nekk ci weeru koor, ci ajjuma yi nga xam ne moom la waa éducation culture di taxawu ay jotaay waxtaan yoo xam ne dañu koy amal, di ko amal jëmale ko ci lenn ci dunduk Seexul Xadim ak ni mu daa dundale weeru koor. Tey jii ñu teewaat fii dend ak kenn mu war a def waxtaan wi di Serigne Cheikh Mbacke Kunta, bokk ci daayira Husnul Maab, di kenn ci mbooloo mi, mu fas yéenee def waxtaan wi. Thème bi mi ngi jëm ci Seexul Xadim ak ni mu daa dundee weeru koor, wala Seexul Xadim ak weeru koor. Kon du ñu guddal, dañuy jox Serigne Cheikh. Serigne Cheikh, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala nabiyina almustafa alkarim wa alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ya rabbi yallahumma sallimni abad min ramadana wakfini kulla nakat wa salliman ramadana bittamaam summa tasallimanhu minni ya salaam. Ya barru yallahumma rabba ramadan wa rabba kulli maxtafa wa mastabaan fa ramadaanu zaihi xadin saram wa bi jamihi lfawsi walxayri alam wa asta'iisu bika min an taqruba alchamsu fi yawmiya haasa maxriba wa liya zanbun qad tuaaxizuniya bihi alayya yawma mawti rabbiya waqbal siyaami bi jaahi lmuctama wa salliyan alayhi summa sallima xamdan liman aanani fa sumt wa saaqa li risqin bihi aftart fa laka waxdaka ilaahi sumt summa bi qudratika qad aftartu fa lixfiran jamiiha ma qaddamtu yaa xaafira sanbi wa ma aqartu wa kullama asrartu aw aclantu wa kullama calimtu aw jahiltu anta ilaahi laa ilaaha illa anta qinni asaabaka almujalla yowma alqiyaamati bi jaahi almustafa wa salliyan alayhi summa sarrifa. Mbokk yi, ñoo ngi sant suñu boroom mi ñu may ak wér akuk tal bañ toog ci barab bu tedd bii, di tuub mboolem li jiitu ak li tegu ci li ñuy yëf ci ay rëcc-rëcc, tuubal suñ boroom, di siyaare mboolem ñi nga xam ne nii ñu ngi teg ci bat jataay bi, di leen nuyu.
Ginnaaw bu ñu jiitalee suñu siyaar ak suñu cant ci xalifatul am ak borom barab bu tedd bi wala borom pénc mi. Ni ko noonu, ngir gàttal rek, dañuy sof suñuy kàddu ci kàddu yi nga xam ne nii moo fi jàll rek. Ni ko sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ni moo doon def introduction bi ak sëriñ bi ci sama wet, Baye Modou Tall, ni ñu defee ubbi yi, loolu dafa doy sëkk ci xëy na tax yi ñu waroon def ngir njëkkalante waxtu wi. Kon dañuy jéem a tàbbi rek ci thème bi wala waxtaan wi, ni ko commission bi sàkkoo ci ñun, ñu waxtaane Serigne Touba ak koor. Loolu nag, buñ ko waxee, bunt bu rëy la, loo xam ne nii xëjul ci benn jataay rek ñu toog ne dañoo bëgg a waxtaane Serigne Touba ak koor. Loolu benn jataay mënu ko. Waaye nag danañuy jéem rek suñu kem teel kàttan ak lu ñu waxtu yu may rek jéem a fàttali, ndax ni ko Serigne Cheikh waxee, mbooloo mi mënu si leen a jàngal koor, ndax waxtaanu koor kenn ku nekk boo ko jëloon teg ko fii ne kay waxtaan ci koor, mu waxtaan ci. Kon xanaa dañuy jëfe ndigalu suñ borom li ñuy waxoon, dee leen fàttali rek. Kon baatu fàttali rek moo tax ñuy baamtu koor ak di ci wax, waaye bu dutoon loolu du ko jar. Waaye fàttali rek dana jëriñ ki gëm Yàlla. Képp koo xam ne xolom ak gëm nga ci, boo ko fàttalee dana fàttaliku, te fàttaliku da koy jëriñ. Kon dañuy tënk rek ci waxtaan wi ci ñaari tomb. Bi ci jiitu mooy dañuy fàttali lenn ci koor ak njëriñam. Bi ci topp ñu wax koor nu ko sëriñ bi gisee woon moom ak nu mu ko doon jàngalee ak nu mu ko doon dundee. Incha Allah, bu ñu ko suñ borom mayee, ci ñaari bunt yooyu lañ bëgg a waxtaan. Bu ñuy waxtaan ci koor, dañuy fàttali mbokki taalibe rek ne ponk la ci ponk lislaam yi. Ab ponk nag mooy loo xam ne day nekk ca biti waaye mënta ñàkk ci mbir mi. Tey buñ ne lislaam dafa am ay kenn yu ko téye, kenn yooyu koor da cee bokk, waaye kooru Ramadaan, te loolu suñ borom da ko wax ci Alxuraan. Ab xadis bu wér ñëw it wax ne lislaam juróomi ponk la, mu tudd ca koor. Looloo tax ñun jullit ñi, su weer wi agsee wala su weer wi yegsee, ñu ñëpp ñu ànd màng ko ngir yaakaar ci yërmande ak ragal Yàlla gi nga xam ne nii moom lañu suñ borom wax ne bu ngeen ko màngee man ngeen cee jëlee ak ragal Yàlla. Mbokk yi, weeru koor weer wu am ay njëriñ la, wu làmboo ay njëriñ, boo xam ne képp koo xam ne nii xamoon na ne njëriñ yi nii la toll, kon da ngay ñaan na at mi yépp daa waroon a doon koor. Donte xiif bi ak mar wi ak coono bi dana mel ni dana sonal yaram wi, waaye lu yaram wi sonn sonn, ruux gi moom mi ngi dund. Te mbokk yi, xont yaram baax na lool, waaye xont ruux da ko gën, ndax nit ki bu génnee àddina, yaram wi dañ koy delloo ci suuf, ndax ci la jógee woon. Auzu billahi min asheytaan rajim. Minha xalaqnaakum wa fiha nuiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Suñ boroom dafa wax ne ci suuf laa leen bind, bu ngeen faatoo ma delloo leen ci suuf, bu yowmal xiyaamee ci suuf laa leen di génneewaat. Waaye ruux gi nag moom fan lay dem? Suñ boroom da koy jël. Bu ko jëlee da koy yóbbu, bu fekkee ruux buy texe la, da koy yóbbu fa muy teralee ruux ya. Toog ci jataay boo xam ne nii wér na la ne jataay bi nga toog, Sayxul Xadim toogoon na fa doon jaamu suñ borom. Mu wér nañu barke boobu ba àddunay tukki day wéy di sax. Rafet nañ jot ne képp ku toog ci jàkka ji di déglu waxtaan wu jëm ci diine, yi woowu suñ borom dana la ko fulal, rawatina mu dajeek weeru koor. Yàlla nañu ko suñ borom may. Weeru koor, Yonent bi dafa wax ne pakk la, pakk la mooy baaraas. Gis ngeen ñiy xeex bu njëkk ci lislaam dañ daan yor lu mel ni benn palaat teg ko seen kanam, nga xam ne bu ñu leen di caw jaas yi moom la ñuy baaree pour jaas yi bañ a dal seen kaw. Naka noonu boo nekkee ci àdduna di dund, ñaawteef yi ak bon bon yi ak rëcc-rëcc yi dalay song di la attaqué, nga xam ne boo amul sens Da nga ci dal ci benn wala benn dal ci sa kaw. Yonent bi nag ne bu ngeen wooree, xam ngeen ne am ngeen pakk, mooy am ngeen baaraas boo xam ne nii bon bon yooyu ak ñaawteef yooyu du dal ci seen kaw. Waaye nag nu ngeen koy defee? Mu ne bu ngeen wooree kat, na ngeen fexe ba bu leen def leen ni mbóorant, bu leen beej, bu leen fo, bu leen wax wax ju amul njëriñ, waaye dundal leen bëccëg bi, yor sa kurus di tudd Yàlla, say noo nga di ko def ci Yàlla, muy gën a am prix. Waaye gépp nooyi goo xam ne nooyi nga ko te jëmee ko ci mpo wala ci leneen, su boobaa day doon pertement bu rëy a rëy, te mënoon ngaa gën a am aw yiw. Te yowmal xiyaam kat yiw wa du fa doy. Kon moo tax bis yu mel nii wala waxtu yu mel nii ba agsee, ñuy soññi bu baax a baax, ñu profité ci. Ñu wattandiku loo xam ne nii mën naa wàññi yoolu koor wala mën na ko yàq, muy woor ak nit ñi te sa bisu woor ak bis bi nga woorut kenn mënu koo xàmmee ci say jëf, ci say wax, ci sa comportement. Nga xam ne nii kenn du ci sentir ci yow lenn luy nuru ne ni nga meloon démb ba nga wooragut ak ni nga mel tey am na différence. Loolu soo ko defee, nga xam ne yaa nga ca pom, yaa nga ca mbóorante ya, su boobaa de saw yiw mën naa manqué lool. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bëriwaa na koo xam ne nii dana ànd ak nit ñi di woor te xiif rek la cay am. Naka noonu bëriwaa na ñoo xam ne nii danañu fanaane, danañ tax ànd ak nit ñi di taxaw di julli ak ñoom, te coono booba dañ cay am mooy ñàkki nelaw dong lañ ci am, wala iyaasu billaah. Kon booy dem naafila, bu la toppandoo tax a dem. Booy dem ca jàkka ja, bu la toppandoo tax a dem, waaye na nga xam ne yiw la boo xam ne suñ borom moo la ko digal, te boo ko defee mu fay la ci aw yiw. Loolu tax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaatoon feneen ne képp koo xam ne da ngay woor ba noppi te bàyyi woo wax ju ñaaw wala wax joo xam ne waxi neen la, ak jëf joo xam ne jëf ju ñaaw la, ak jëf joo xam ne jëfi neen la, na nga xam ne suñ borom du am soxla ca xiif booba ngay, sa ñàkk lekk googu ak sa ñàkk naan googee. Loolu nag mbokk yi, dara àdduna jaru ko. Koor ni mu méttee ci yaram, xiif ni mu méttee ci bakkan, am mar ni mu méttee ci yaram, nga def ko ba noppi, ñuy fay nit ñi, ñu ne la yow doo ci am aw fay ndax sellaloo ko woon, loolu daray àdduna jaru ko. Loolu war naa tax kenn ku nekk muy bàyyi xel bu baax a baax. Te bu ñu agsee ci Sëriñ Tuubaa ni mu doon soññee ci koor, danañ wax benn xissa bu am solo boo xam ne nii daana ci fugluloo nit ñi ñu bàyyi xel ne kat seytaane day bette, bette gu métti sax, te incha Allah danañ ci àgg bu soobee Yàlla. Mbokk yi, njëriñ yi ci nekk ba tey bokk na yi ñuy fàttali mooy nañu góorgóorlu ci yiw wu am solo. Mooy Yonent bi daa waxoon ne sama xeet yi duñ deñ di am jàmm li fi ak ñi ngi teel a dog di yéex a xadd. Mbokk yi, ndogu bu jotee bul def lenn, gaawal dog koor gi, ndax loolu aw yiw la, gaaw a dog googu. Su la wóoree ne jant bi sonn rek, na nga dog koor gi. Naka noonu xadd bi, soo mënee dem a dem a dem ba mu xaw a cate, ndax li ñu suñu borom waxoon ci Alxuraan mooy xatta yatabayyan lakum xaytul aswad abyadu minal xaytul aswad minal abyadi, xatta yatabayyan lakum xaytul aswad minal abyad minal fajri summa atimu siyaama ila layl. Na ngeen dem ba mën a séparer ñaari leer yi, mooy guddi gi suy jeex da ngay gis ne dana am wet gu xaw a lëndëm. Naka noonu leer fajar gi buy ñëw, da ngay gis ne am na leer guy tàmbalee ñëw. Ñaari leer, leer gi lëndëm googu fi ñu séparé woo, soo demee ba mën koo séparé ba nga xam ne mën ngaa xam ne lee mooy lëndëm gi, lee mooy leer gi rek, nee na foofu ngeen war a arrêté lekk gi. Loolu nag xam-xam dafa dox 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 ba nga xam ne suñ làmp yeeg suñ kër yi ni mu bindoo, mënoo génn di séentu leer googu ci jaww ji, ndax xëy na dëkkin wi ni mu mel léegi yombul. Moo tax nag ay borom xam-xam gëstu ci fëlëg, di gëstu, di gëstu ak jant bi, ba bis li ko tàmbalee 1er janvier ba 31 décembre, bët bu set mën nañ laa wax ne la waxtu wii la jant la fajar gi xar, waxtu wii la jant bi so. Def ko ci ay calendrier di ko séddale mu gën a jàppandi, def ko ci jàkka yi, def ko ci jumaa yi ngir ñuy jàppale nit ñi. Am ñuy taxaw sax di wax ne nangam minute moo des ci xadd, ba mu yàgg ñu ne jàpp jot na. Loolu lépp ngir fàttali nit ñi ne waxtu woowu loo ko gën a mën a yéexe moo gën, waaye nag boo xamee nañ nee nañ jàpp jot na, na nga arrêté xadd ba. Loolu lépp ak fàttali la, incha Allah. Ñu bàyyi xel ne it koor, képp ku ci yor bor, bul ko sàggane, bul ko sàggane. Ki nga xam ne nag Yàlla dafa dogal mu tawatoon ba wooru wala muy tukki tax mu dog kooram, ndax ñaar yooyu rek mooy li ñu la mën a may nga ñàkk cee woor, mooy nga tawat, te tawat jooju ci la ngànt yi jigéen dugg ak yu mel noonu, wala nit kuy tukki, tukki boo xam ne nii la la tax a jóg lu baax la te sariya nangu na ko, su boobaa mën ngaa dagg sa koor.
Waaye nag na nga fexe ba fay ko. Ki nga xam ne am na boru koor sax, Yonent bi santaane ne su faatoo te fekk na la ko waroon wàcc woon na ko, nañ ko ko fayal. Ñan ñoo ko koy fayal? Ña ko doon doon. Mbokk yi, képp koo xam ne am nga mbokk moo xam ne bi muy faatu am na boru koor boo xam ne waroon na koo fay, maanaam la ko téye woon bàyyi woon na ko ba mën koo fay, mu faatu, nañ ko ko fayal, ndax loolu sunna la. Su fekkee nag sa tawat ja la faatu nag, kenn du ko fayal. Su fekkente ne dafa feebar ci biir koor gi, feebar baa ko téye, moo ko téye ba mu faatu, bor yam ci am duñ ko fay. Waaye bu fekkee wéroon na nag, wér na ba nga xam ne wér na peleg ba mën a fay te fayut, su boobaa moom bu leneen tawat dikkee ba mu faatu ca, dañ koy fayal koor googu. Yiw wi nekk ci joxe dara ci koor am na njëriñ lool, ndax boo yoroon benn doomu tàndarma rek ñuy dog, nga nekk ak aw nit, geestu leen ba xam ndax ñoom am nañ luñ dogoo wala déet. Suñ ko amul, xaral tàndarma booba, donte da nga koy def benn doomu tàndarma, donte da nga koy def juróomi cër, kenn ku nekk nga jox ko as laf mu yéey ko, da nga am yiw wu toll ni kooram googa, te yow du wàññi si yiwam ba dara. Mbokk yi, loolu bénéfice bu mag la, rawatina nag ñiy togg ay ndog yu bëree bëri di ko séddale, rawatina ñiy jënd ndox di ko joxe, ak ñiy jënd ay xéewal di ko joxe. Loolu aw yiw wu bëree bëree bëri loo xam ne nii mën naa fegal nit ki dugub sawara, wala iyaasu billah. Kon na nit jullit ñi profité xam ne koor daal yiw wi ci nekk du lu oyof loo xam ne nii dañ koy bàyyi noonu mu ñëw indil ñu ay xéewal ba noppi, ñu di ko seetaan, di ko seetaan ba mu ñibbi, su boobaa ñuy rëcc, loolu dara jaru ko. Kon kenn ku nekkee na xam ne gafakaam ubbi na ko ubbi, te fexe ba lu mu ci duy tey, bu subaa na bëgg lu ko ëpp. Bis bu nekk na nga fexe ba la nga defoon démb, soo mënee def lu ko ëpp tey nga def ko. Te loolu mooy soo wooree ba noppi nag, nga xool la nga mënaat ci lu baax. Jàng Alxuraan ci la bokk, tudd Yàlla ci la bokk, wax ju baax ci la bokk, dimbale nit ñi ci la bokk, jàppale nit ñi ci la bokk, baale ay bor ci la bokk, maye say dëkkandoo ci la bokk, oyofal sa lépp. Loolu lépp ci jëf ju baax, ndax jëf jooju loo ci def rek dañ koy ful. Mbokk yi, naafila ci koor sax, buñ la koy fay, dañ lay fay yool bu toll ni yoolu farata. Naka noonu kon farata yi nuñ koy fayee, kenn xamul nuñ toll. Yonent bi dafa wax ne jëfi doomu aadama bu nekk day lu mu ci def rek moo ko moom,